18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal.
Bisu màggal Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Bisu màggal Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi. Bisu màggal Tuuba mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.
Moo defar sunu yaajo.
Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir waxal bi arsida. Jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Muntaxal Bachir yal na fi yàgg lool te wér, waaye Serigne Amdi Moodu Mbenda yal na fi yàgg lool te wér. Mbokki téléspectateurs yi, yéen a ngi ànd ak seen doom, seen xarit Soxna May Bintul Xadim. Ma feggoon ak émission bi tey ak Serigne Dame Sène Safar. Pare na ak Cheikh Mouhamed Sène, daal di ñëwaat ci Serigne Dame Sène. Serigne Dame na ku ko gis Dame moo gis Dame lay wuyoo, Dame moo gis Ahmadou la tudd, moo tax Mouhamed Sène ak Serigne Dame Sène ñëpp benn la, moo tax tur yee bari rek, waaye nag lépp benn la, ba pare ñu bokk sant. Kon nag damay wax ne tey moom seeneen yi ñoo ñu dalal daal, ñoo dalal waa Xelcom Production ci njiital sëñ Fallou. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu pare nag ci sëñ Touba, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jëmaat tamit ci Serigne Touba ak maam Cheikh, comme niñ koy waxee, ndax ay Baye Fall la ñu dalal ci suñu plateau yi tey. Serigne Dame, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di la wax nag nga nuyoog mbokki téléspectateur yu Xelcom Production.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Seexil Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, te gannaaw ba nu sant Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala mi ñu bind, di julli ci yonentam bu tedd bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di ñaan si barke pàkk bi ak jotaay bi Cheikh Ahmadul Muntaxa, yal na Yàlla yàggal ko fi ci defal ko wér. Di ko ñaanal sëñ Amdi Moustapha mi nga xam ne moo toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ko ñaanal gépp kilifa ak gépp jëwriñ ci yoonu lislaam bi, ci yoonu murid. Di siyaare bu baax bokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi ci biir réew mi ak bitim réew, waaye di siyaare waa Xelcom Production gépp, di ñaan Yàlla àggale seen yéene. Soxna May Muna, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di rafetlu sa taxawaay, di siyaare bokk yëpp. Jërëjëf.
Serigne Dame Safar, ñii naan Serigne Dame Choisir, ñii naan Serigne Dame, moo xam népp noo ko mën a xamee wala nga ko koy waxee rek, Serigne Dame moom mu ngi nii. Tey nag ñu ngi fii ci Boukhatoul Moubarak, tey ñu ngi ci kër Serigne Touba gi, tey ñu ngi fi nga xamee ne fii lañ indi woon Serigne Touba, ñii naan 15 ans 6 mois, ñii naan 16 ans, moo xam lu mu ci mënti am rek, Serigne bi ñëw na fii baytillaahi nabi mu ngi fii, fi ko Serigne bi, fi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seet si woon 15 fan. Waaye fi nga xamee ne fi la soxnaam yu tedd ya nekkoon, ñoom soxna Faat Jaxate ak ñooñu bañ tuddee leen waa Barsàq, seen kër gi nii, xay gi nga xamee ne sëriñ bi moo ko jëmbataloon ci loxoom bu sell ba mu ngi fii. Jumaa ji nga xamee ne sëriñ bi moo ko rëddoon ca tànkam bu sell ba, dénk ko sëñ Issa Jenn, liggéey ba mu ngi fii. Kon nag tey ñu ngi biir jaar yéemu sëriñ Daam nag, ginnaaw bi ñu la ziyaare comme niñ koy waxee, waajal màggal gi. Sëñ Daam, ab murit naka la war a waajale màggal gi ba nga te nag nga laal ñu tuuti rek ci sëriñ bi rek.
Jërëjëf soxna Maymuna, loolu am na solo lool. Yaakaar naa jamono bu nekk la ñu war di ko leeral, waaye jamono bi da cee raw, ndax màggal moom dama jàpp ne ab murit wërta diñ di ko waajal at mi yëpp nag. Dama jàpp ne bis bu Yàlla sàkk murit bi xelam daa war a dem ci màggal gi, nan la ci war a doxee, jan yitte la ci war a am, lan la ci war a jëf. Foofu moom murit bu ne fa la war a nekk. Ñi Yàlla tawfeexal ñëpp itam nekk nañu fa. Nit ñi nag ñu ngi tàmbalee comprendre loolu, waaye màggal moom waxtu nekk murit bi da ko war di waaj saa su nekk, jamono bi nag da cee raw. Ku tudd màggal nag tudd weeru safar, waaw, ku tudd weeru safar tudd Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom nga xam ne bés bii ñëpp xam nañu ne fii nii bésu mbégte la, waaye du ko woon. Boo xoolee Zahir bi ñu koy génnee, ñëpp dañu amoon leen metti, amoon aw naqar ngir lan? Tàqale giñ leen di tàqale ak moom, te loolu neexu leen woon. Waaye moom moo wax ne wa sababu xaybatil baida anna Allaha tabaraka wa taala araada li fil asal an akuna safian li jamihi talaamisati wa xaala bayni wa bayna nasara wa adxala fi xulubihim al xawf minni. Mu ne sababu tukki bi day Suñu borom moo ko namoon sa ësël, mooy ba dara amagul boobu la suñu borom namoon man Ahmadu ma nekk ki war a ràmm sama taalibe, an akuna safian li jamihi talaamisati. Te loolu mënta am mukk lu dul damaa ñëw jamono ba jaxasoo ak nasaraan bi. Nee na si biir jaxasoo googu itam lu ñu taral taral jëm si man, suñu borom mooy dox sama diggante ak ñoom. Waxaala bayni wa bayna nasara wa adxala fii xulubihimul xawfa minni. Waxtu wu nekk itam maa ngi fi seen biir, waaye mosuñu maa ñeme. Nee na Sëñ Tuubaa nee na suñu borom moo def ci xoli tubaab yi ñu ragal ma. Diir bi ñu ànd yëpp mosuñu koo ñeme. Pexe yi ñu doon def yëpp ñu ngi ko doon def, waaye teewul ñu bàyyi ko xel, bàyyi xel gu wéré wéré wéré. Te loolu ban demee ba ca biir nag ba dellu si ko, loolu daa gën a fés. Léegi nag ci topp mooy muy liggéey bu sell, liggéey bu mat, liggéey boo xam ne ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxee ci Minan, ne sëriñ bi dafa wax ne man bi may jaamu sama boroom naxuma ko si jaamu gi. Ni suñu boroom bëggee ku ko jaamu noonu la ko Sëñ Tuubaa jaamu, ci sell, ci mat, ci lépp rek, ci fànn yëpp. Nga xam ne suñu boroom itam bi mu nangoo liggéey bi, fay gii muy fay sëriñ bi te muy nuru ak fay, ndax fay gi sax ëllëg la xaj. Loolu fii lañu koy tàmbalee gis, waaye dëgg-dëgg fay gi xajul àddina. Léegi nag li am solo mooy taalibe bu nekk xam ne Sëñ Tuubaa mi la Yàlla booleel te mu wax ni nabaxtukum maxan xalaa kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Sëñ bi dafa wax ne maa ngi leen di seede leen ñëpp ni maa ngi leen di yee ci ngeen xam ne damaa jànkonte ak i coono. Coono yu métti métti laa jànkonteel li jiitu may am ngërëmul Yàlla lu sax. Ne lu jiitu may am ngërëm lu sax damaa jànkonte ak i coono yu méttee métti, coono yoo xam ne bu jàll beneen dikk, bu ko suñ borom teg bu jàllee beneen dikk, natt bu jàll beneen dikk, lépp mu koy muñ di ànd ak ngorom ak jomam bu bis ba yëpp jeex, suñ borom ne ko bés ni ki tey nag ak cant rek la. Ñun nag cant googu lañ fekkee. Moo tax sëñ bi ne maa ngi leen di yee ci ngeen xam li andi cant gi. Bu leen jékki-jékki rek yaakaar ne yëf yi daa jékki rek mel nii, am na lu jiitu.
Daa jékki-jékki rek neex daal.
Déedéet, waaw, ñun dañu jàpp ne daa jékki-jékki neex. Waaye am na nattu yu ko jiitu yoo xamante ni bii ku dul moom la Sëñ Musaa Ka ne yenn ban yenoon xutbu ya ak abdal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaya. Nee na dëngañ di wëy te tawatul balaaya, sóoratu laxwaani la am ci laaya. Sëñ Musaa Ka nee na sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil, mbër yëpp suq lañu bambay kaabal. Nga xam ne dafa dem ba ñëpp xam ne gaa yu baax yi jiitu woon la leen tëwoon, loolu mooy yomb Sëñ Tuubaa. Fan mantoon a joti foofu la sëriñ bi jote. Lañ xalaatutoon ne benn jàmm dootu na ko am itam, loolu la Sëñ Tuubaa téye ci loxoom. Kon soxna Maymuna, loolu taalibe bu nekk war na ko bàyyi xel. Ñoo xam ne màggal gi bés la boo xam ne tukki bi rek a ko sabab. Te tukki bi mbooleem li ñuy nettali ci sëriñ bi, li ëpp ci tukki bi dara neexu ci. Amul benn bés boo xam ne neex na ci moom. Juróom-ñaari at yu topp yoo xam ne mos sa dund bànneex. Juróom-ñaari at yoo xam ne mos sa yëg bànneex. Juróom-ñaari at yoo xam ne maanaam si biir yi noonam la nekk. Te waxtu nekk ñoom ñu ngi jël seen yéene yu ñaaw jëmale ko ci moom. Amu si kenn koo xam ne mas ngaa jël yéene ju rafet jëmee ko ci moom. Lu dul ñi nga xam ne ay benn benn lan woon yu xam ne amoon nañ tawfeex, ndax tubaab bi amoon na ci ñoo xam ne Yàlla dimbali woon na leen. Ndax ni ko Cheikh Lamine nettali ci biir bato bi, am na ci tubaab yoo xam ne dañ doon liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi nee na am na ci koo xam ne dama doon liggéeyal comme ni ma murit di liggéeyale. Te biñ déparé tuuti sax la ko borom bato bi naan ko yow de defoo dara, dañ laa tooñ. Ne ko man dama la bëgg rek te Yàlla tax. Kon amoon na ay benn benn yoo xam ne xamoon na ni kii ñu yóbbu ku ñu tooñ la, xamoon nañu kii ñu yóbbu mos sa tooñ kenn, xamoon nañu kii ñu yóbbu dañoo jekk rek attaqué ko dal ci kawam, waaye deful kenn lenn. Moo tax ma ne am na ay benn benn yoo xam ne ëmbaloon nañ sëriñ bi cofeel, nga xam ne dem nañ ba mënatuñ koo téye ñu ko koy wax. Diiru mu nekk fi seen loxo itam lam daa jàngale ba fii nii loolu lay jàngale, taalibe bu nekk ci loolu nga war a tënku. Ndax xam nga ne bato bi sëriñ bi duggoon Conakry la njëkk costé. Bi mu àggee Conakry moo bindal boppam ne barra anillahu la daa Conakry min kulli jaalibin ilal manakiri akramanillahu la daa Conakry Bi ma kafaani jumlatal manakiri lil mujtaba madhi la daa Konakiri kama adaniya bila manakiri. Nga xam ne kere bi mu àggee, am na saalum saalum boo xam ne dafa dikk ba ci moom, nuyu ko, jox ko adiya, ne ko dama bëgg nga dénk ma, ndax dama dégg kat ñu ne dañu la yóbbu Gabon. Sëriñ bi nee ne su kooku ci moom laa dégg turu Gabon, waaye man xaw moon fi ma jëmee. Nga xam ne sëriñ bi diir bi mu nekk Ndakaaru, mu jóge Ndar nekk Ndakaaru ba ni mu duggee ci bato bi, ba bato bi dem ba Conakry, xamutoon fi ñu ko jëmee. Muy lu doy war. Moo tax mu ne wa ana asa rajuli samixtu isma Gabon. Si saalum saalum boobu ci lay dégg turu Gabon, waaye man xaw moon sax fi mu jëm. Gis nga kon la mu ko dénk, daf ko ne foo mën a nekk na nga xam ne Yàlla kenn la, foo mën a nekk na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla la. Ndénkaane loolu nag, taalibe bu nekk war nga ko teg fi sa kanam. Fu ab jullit mën a nekk xam ne Yàlla kenn la, foo mën a nekk xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla la. Loolu ko Sëñ Tuubaa dénkoon, man mën naa ne dénkaane la boo xam ne fu waay nekk ci àddina mën ko saa jëriñu. Daf ko dénk moom dong rek, waaye ñëpp a ko moom. Te loolu mooy ñaari baat yi nga xam ne képp ku ko seede bu ëllëgee di nga texe, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maanaam moom la ko dénk, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko sëñ Daam waxee, moom nekk na loo xamee ne saa yuñ koy waxtaanee, li comme si sëñ Daam wax rek, mbégte mi la ñu fekkee, waaye li métti woon ci tukki bi bari na. Macha Allah, mu dékku lépp ak jëmmam ju tedd ja, jëmmam ju sell ja. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal, te fay na ko sax, ndax fay gi la ñuy dundee, ndax fay gi la ñuy mbégee. Macha Allah. Mu mel ni nag sëñ Daam, ab murid nag, bu ñu waxee màggal ak wax nañ bernde, te sëñ Daam am na lu mu génne woon ci bernde yi ba tuddee ko yaay choisir. Yaay choisir jooju la ñuy bëgg sëñ Daam may ñu tamit te laalalaat ñu ca leneen la mu jëm rek. Incha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Maymuna, am na solo lool. Yàlla na Yàlla mottali te fay aw yiw. Barakatu Seexil Xadim. Màggal gi moom mooy lépp. Ci la ñuy rawantee. Képp ku la ci raw ba faw moo lay raw te dootoo ko seen. Sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu dafa wax ne ñaar bu ñu nekkee, te loolu waxi sëriñ bi la, mu yeesalaat ko. Kenn ki fonk ko, keneen ki fonk ko. Waxtu wu nekk ki fonk màggal gi dina gis li muy rawee ki fonkul màggal gi. Waxtu wu nekk ki fonkul màggal gi dina gis ki fonk màggal gi li mu koy rawee. Màggal nag di mbir moo xam ne ku ko tudd tudd bernde, ndax fii ñu nekk la ko sëriñ bi njëkk a defee. Boo déggee Sëriñ Musaa Ka wax ne njaareem la njëkk a màggale, sa tël sa sin la àggale, fii la ñu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbakki. Nga xam ne bi ma ko wootee fii 1921, digle ci bernde, wax sëñ Mat Jaw Paxa fii ne ko demal nga wax ko sëñ Balla Faali Jeng, nee ko naf ko dig na naf ko na ko wax fere yi. Kere bi sëñ Mat Jaw Paxa àggee sëñ Balla Faali Jeng jox ko ndigal li, ne ko sëriñ bi nee na nga wax ko fere yi. Da ko wax ba noppi ne ko waxaat ma ko. Mu ne ko yow la ko sëriñ bi wax de. Mu ne ko waaye da ko ne nga daane nga wax ko fere yi, kon waxaat ma ko. Nga xam ne sëñ Balla Faali daa mujjaat waxaat ko sëñ Mat Jaw Paxa. Nga gis ñoom seenu xër fi sëñ Tuubaa ak seenu bëgg sëriñ bi ak maanaam ñor gu leen sëriñ bi ñor. Nga xam ne sëriñ bi itam wax leen ne leen maanaam bés bi mooy sama bés. Loolu war na tax murit bu nekk rey sa bopp ci màggal.
Waaw, loolu de am na moom.
Ba noppi ne leen koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu ñëwatee sant la ma ci Yàlla. Te mbégteem sëñ Tuubaa la ñëpp Bëgg moom la ñuy wër itam.
bëgg.
Muy bés boo xam ne itam bernde yi ni ma koy waxee. Soxna May mun a damay wax ne bu ñam yàquwul der yàqu.
waaw Waaw, loolu de dëgg la.
Bernde yi ñu def ci màggal gi, dara ëpp ko solo ci màggal gi, dara gënu ko ci màggal gi. Mooy màggal gi si la ñuy rawante itam. Ku ci man yaay man ba faw. Moo tax ma waxoon ca waaye ne ñële di màggal di jurus kaamil ya, ñële di màggal yëkkati xasiida ya, ndax kenn mënut lépp. Fii ne màggal gi murit yi ñële di nekk ci alxuraan ja, ñu nekk ci xasiida ya, ñee di baas, ñee ne ca waañ ya, ñee di raxas, ñee di togg. Kenn ku ne ne fenn. Kenn ku ne bu nekkee fenn nag mooy dem ba lépp woyof te kenn du yëg leen. Ñële di màggal di jurus kaamil ya, ñële di màggal yëkkati xasiida ya, ñii wolofal di tagg Seex Bàmba, bàyyi faale saxoo si kartur Yàlla. Waaye nag ñee féetewoo bernde, kenn gënu leen a kawe ci màggal gi. Ñu ne ci waañ yi, ñee féetewoo bernde ngir ku fay gan ñu ber la, bernde la, bernde nag ci la. Mboolem xeeti palaa Yépp am na fa. Lu waay choisir loo sa xër xërit ba fa. Café Touba dute am na Nescafé. Si xew café ak meew mbaa meewum kese. Mburum fëriñ, mburum baguette mbaa tapalapa, mat leen pain wala keek yaay choisir. Laaxu bisaab, laaxu sow am na nëtëri, ceebu ngot ak ceebu ganaar yaay choisir. Am na michu, am na tufe, am na it salade, vermicelle, petit pois ak cere yaay choisir. Am na xëti, am na copine, am na ay naat, dañ koy saaf tegal gan ñi ñuy choisir. Foofu la murit bu nekk war a nekk. Lu ci waay man nanga ko ci def, ndax boroom moo wax ne ginaar ba giléem lu ci dagan lépp dagan, waaye lu ci waay am defal ko Sëñ Tuubaa ci màggal gi.
Waaw, mu mel ni nag dan nañ dégg yi tamit seen été. Seen été nag sëñ daam bëgg naa nga ñëwal ma ci seen été daal.
Waaw soxna may mun a xam nga màggal gi day njëriñal waa addina.
Waaw, njëriñu ñëpp la de.
Njëriñal addina la. Tubaab yi nga xam ne ña nga ca biti réew, gëmuñu Yàlla, ñoom ni ñuy jëriñoo ci màggal gi, waa Sénégal gii duñ ko jëriñoo ci màggal gi. Dem na cax ba Sénégal, biir Sénégal, état Sénégal ak biir réew mi ni ñuy jëriñoo ci màggal gi sax, mën naa ne waa Touba duñ ko jëriñoo ci màggal gi. Màggal gi day xéewal goo xam ne fépp lay balle. Fii jamono toll, boo déggantoo na ku nekk biti réew te war a ñëw, danaa la dagg, danaa na dagg naa billet bu yàgg.
Ba pare.
Ñee di jaar ci kaw, ñee di jaar ci suuf, kenn ku ne rek fexe buti Touba. Loolu nag bu amee nañ ko sant Cheikh Mahamadul Fadilu. Moo tax moo xam ne Fàllu borom dindi ne bésab 18 safar nan daje Touba sant le Cheikh Bamba bu wér. Moo tax ku màggali bésab 18 safar jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga defar. Ñi tëg ji nekk malaaka ñëpp a fay teew ngir daraje Cheikh Bamba bés bi lay siiw. Njaay mépp dox ba faxu marché Dubaay, njëndakum njaay moo yorum réew safara si gaaw. Pël yaa ngi jaay xar yi, jaay nag yi bay soog a teew, naaru gànnaar giléem poulailler seen été ngi teew. Minicar ak biis car set place soog a teew, avion ak saxaar iliko seen été ngi teew. Mbooleem ku fiy sëfoor wala sax ngay coxeur, juuti yi ak assurance yi seen été ngi teew. Mboolem ñu fiy aar askan wi, sapeur, police, gendarme, Croix-Rouge, semi yi seen été ngi teew. Mboolem ku fiy menuisier, tôlier, vulcanisateur, mécanicien, électricien sab été ngi teew. Mboolem ku fiy tailleur wala ngay jaaykatu tisi, ganila ak cuub jes ne sab été ngi teew. Mboolem ku fiy taxi wala sax ngay dawal saret, tata yi ak jakarta yi seen été ngi teew. Mboolem ku fi luye ay rajo wala ay mbana, ay matelas wala ay baas sax sab été ngi teew. Mboolem ku fi luye ay lampit wala ay bool, moo xam palaat wala ay sées sax sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay koko, këriñ, matt ak gaz, usine glace, usine xoromit seen été ngi teew. Mboolem ku fi jaay musoor asete, ndoxum Kirène, kirdan, fëriñ, kaasu asete sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay pasta mi wala vermicelle, macaroni, spaghetti, couscous sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay ceeb ak di soble nen, romase kilaaj dolle ki mu tàdd sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay kilimanting, ndaama raas, woggu si déem déem ndiiraan sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay kaani salaat, romase ak jimbo, karawet, poobar, bineegar sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay salade, concombre, pomme de terre, mayonnaise, beurre, carotte, kaani sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay buyeg, bisaab, ripaas, ngooñ, kankaayire, uude, buuse seen été ngi teew. Mboolem ku fi jàng njàngum aw wala ngay rajas, sikkarkat yi, kuréelkat yi seen été ngi teew. Mboolem boisson ak lu fi café, xeeti meew, Tampico, sifre, ardo seen été ngi teew. Limal ananas, limal gasel, gasel pomme, Sprite, rani, malta seen été ngi teew. Màggal gi léppay dox. Kon ñëw leen teew si bésub sëriñ bii fi teew. Ku fi teew Sëriñ Tuubaa teew la fii ak fan yi teew. Ku taa teew te bëgg a teew ba tëlee teew te teew yéene ja teew na ba teewul jëma ji daa teew. Kon màggal gi day dox. Moo tax nag dox googu nag bu amee teraanga yi daal di feeñ. Moo tax moo xam ne daam safar jógal te xalam. Yaa fi way été way suwaasir murit yi di bëgg weel teraanga yi. Teraanga yi Sëriñ Bamba yaa ngi. Fu fi dara ne tey Ahmadoo ko def, moo ko liggéey, nan topp ndigal. Ndamal murit bi xam li ko war mooy topp ndigal. Màggal gi mooy ndigal lu wér moo mat a jëfal. Màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal. Di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. Màggal gi day ndamul lislaam. Cey li mu ñu defal moo ñu sagal, moo ñu sigil, bés bee ñu teral. Ku fi am jàmm bay sant 18 a waral ngay sant bés baa ngi bàyyi daam yaa ma leen gënal. Lu la waaye man di wax itam Bàmba raw na leen. Màggal gi firnde la si bés bii bu ni mel amul. Mbaxanam laa fa maxtu ay maraakiis xaftaan bu jot kurus kaala lii teraanga la. Faslun fii bernde bernde it ci la café Touba ki meew sexew ju tëji lépp teraanga la. Beñëb fëriñ ak mburu Mbaa sax moom beñeb dugub kee kaki mat leen dañuy servi cee teraanga yi. Ceebub suyeer, ceebu ngot, cerey taalaa la ja, salade suñ orne dañuy servi, lépp teraanga la. Ñett ak bool, ñeent ak bool, dabi màggal du xat, du am seeñu, du am ñiit, teraanga yee doy tufe couscous mbaa macaroni, bool yaa ngay tege, vermicelle ba mbaa petit pois, lépp teraanga la. Banaana ak orange, raisin, xeeti bernde la. Sow piir ak pom ja day teew ndax teraanga la. Mouchoir asate kirdan afta bernde la. Ataaya ak singom jërëng tegu sa, lépp teraanga la.
Teraanga la kay.
Kon été bi moo waral choisir gi, moo waral teraanga ji.
Teraanga ji. Ah, macha Allah, comme niñ koy waxee sëñ Dame, ma affaire mbir mi moom tege na, tege na. Man xamam fi nga inspiré woo moom, wax dëgg Yàlla war naa koo xam, mais li nga fi lim yépp, murid yi dañ koy soxloo ca màggalu Tuubaa ja. Te ku dem benn dootoo toog. Macha Allah, ñun ñi nga xamee ne ñun ñooy màggal, chaque jour ñu gis koo xamee ne bokkut ci tarixa bi, comme niñ koy waxee, te ñëw gën ñoo mën a màggal.
Dëgg la.
Gën ñoo mën a bernde, gën ñoo mën a, kon nañ ci góorgóorlu comme niñ koy waxee. Wàcc lal yi, te loolu sax saa su ne ñu di ko waxtaane, waaye nag Touba looloo fa am. Kon sëñ Daam, loolu mooy màggal gi. Waaye nag daa mel ni seen été teraanga jeeg choisir rek. Am na bu koy bu bëgg a ñëw de.
Waaw, am na buy bëgg a ñëw.
Waaw, bi bëgg a ñëw, ñamal ma ci tuuti.
Xam nga màggal moom damay wax ne du bésu barkeelu. Murit bu nekk waroo barkeelu ci màggal. Màggal da ngay def li nga yor lépp. Bokkut ak bés yi nga xam ne da nga naan naa ci barkeelu de. Déedéet, du bésu Ñu sas Déedéet, loolu du màggal.
tuuti rek comme ñu sas la. nga ne ñaa ci barkeelu.
Màggal da ngay def li nga am lépp, bàyyi Sëñ Tuubaa sa bopp.
Am joxe rek.
Am joxe rek.
Waaw.
Te amul yemukaay itam, loo am def ci. Ba jeexal takk. Bu ñu demee ba 19 safar nag, sëñ bi dikk, nga doog a xam kan mooy sëñ bi. Bu nu àggaatee ci màggal, loo defoon sa bu daaw ba da nga ko rëccu. Kon mel na ni Touba moom, ku fa dugg fii nii di nga xam ne màggal a ngi ñëw. Ni ñuy waajale màggal gi ak ni ñuy waajale gan ñi jéggi na dayo. Wax naa sa waye ne koo xam ne mbégam mi sa mbég la, jógal waaji màggal. Koo xam ne mbégam du sa mbég nag, demal toogi, doo bég. 18 safar sama bés moom laay ñaqal, lu ma am def ko ci Sëriñ Bamba, jar na ko, nan sant te bég. Sama gan col gu yiw rek laa la ñaan, nanga ko sellal bu mu xat, na yaatu te jot, ñu dem siyaari nga bég.
Surtout ça.
Sama gan col gu yiw rek laa la ñaan, na nga ko sellal bu mu xat, na yaatu te jot, ñu dem siyaari nga bég. Ku ma dalal da nga bég, ndax da ngay sañ sama lay lalal, ñuy santandoo Yàlla te sellal ko ku may dalal.
Man.
Ku ma dalal da nga bég, ndax da ngay sañ sama lay lalal, ñuy santandoo Yàlla te sellal ko ku may dalal. Ku ñëw dalal si ma, man ma berndeel ko bernde yu rëy, toppatoo ko, yaatal koy saytu ay mbiram ba mu bég. Ku ñëw dalal si ma ren, Yàlla nag ma dalal déwéni déwén. Ku ñëw dalal si ma màggal da ngay sant, da nga bég. Kon col gi itam ñi dem ñëpp nañ ko bàyyi xel.
Waaw, loolu foofu nag bëggoon naa ñu waxtaan ci tuuti, ndax nag yenn saa da ngay gis nag colin yoo xamee ne taarkaal la rek, du dëppoo ak sarti islam. Te dama koy wax ci samay wax, ma ne Sëñ Tuubaa fowut foluwut.
Déedéet.
Te soxna dafa war a méngoog norme islam yi. Te léegi mode bi ñu ngi ñuy bëgg a yóbbu nag. Soxna yaa ngi def ay caaya. Ah, donte yiw na, mais du soluk na góor ñi sol yëre góor, na jigéen ñi sol yëre jigéen, mu taaru taar.
Xam nga loolu gone yi daa fontoo, loolu gone yi daa fontoo naa góor ñi te góor ñi, jigéen ñi jigéen ñi.
Waaw.
Loolu waxtu wu nekk wax la ju am solo. Nit nag dafa am loo xam ne kenn ku ne yaa ko war a xamal sa bopp. Man du ma jóg mukk fas yéene màggali mel melokaan wu dëppoo ak bëggu-bëggu sëriñ bi. Loolu damay ñaan Yàlla musal ma si. Te ku ko def yow sa bopp ngay nax. Nit ñi nag toll nañu noo xam ne kenn ku ne mën na dajoog moom naa ko nii ngay def. Kenn ku ne mënoo jàpp si loxoom naa ko nii ngay def. Kenn ku ne mënoo ko ne li ma wax da nga koy dégg far force. Waaye yal na ñu Yàlla dimbale. Yal na ñu Yàlla dimbale. Def ci xol yi ak xel yi xalaatu yóbbu Tuubaa melokaan wu rafet. Ba ñu ëppal ci menn mbir. Ba ñu ëppal ci menn mbir. Ndax ñi ëpp dañuy topp mbégte mi, topp mbégte mi, topp mbégte mi, ba mbégte mi dugal leen feneen fu ñu yëgut. Te loolu taalibe bu nekk war nay sàmmante ak loolu, di bàyyi xel loolu. Mbégte mi nag moom yemut fenn. Fenn la yemut. Lu ñu bég doyut. Lu ñu sant doyut. Lu ñu def ci lu baax doyut. Waaye nag na ànd akuk sellal. Waaye na ànd akuk xam. Waaye na rafet ngir ëllëg. Ndax lu fi waaye def ëllëg ak si biir rek des na ko nettali. Loolu moo tax kenn ku nekk war a góorgóorlu ci loolu. Moo tax ma wax ci way ne sama gan col gu yiw rek laa la ñaan. Na nga ko sellal bu mu xat. Surtout téere nañ ko bàyyi xel. Bu ñu ñaw ñaw yu xat. Ndax ku ko sol boo demee sa jumaa ja yow moom doo siyaara. Bu mu gàtt itam. Yooyu da ciy am solo.
Bu mu nekk xeeti tissu yu yaraax yoo xam ne day doy waar, comme ni ñu ko xamee si jamono. Te am na ñoo xam ne fii nii jàpp nañu ne bu nu solo loolu màggaluñu, te loolu ëppante na ak màggal gi. Bés la boo xam ne dara xaju si, benn bés la. Damay wax ni man de 18 safar du ma ci bés bi, du ma ci waxtaane politique, du ma ci waxtaane football, du ma ci waxtaane làmb, du ma ci waxtaane dara àddina. Bés bi Sëñ Tuubaa laa koy jox, amul keneen ku si amub cër. Lu màggal gi neex neex, bul toog si jotaay mukk bay waxtaane yii yenn yii, bu ci waxtaane yenn. Yow nekkal si Sëñ Tuubaa rek. Boo nekkee si waañ bi te jox ko yitte, doo tal kenn. Waaye bari ana daam seen moo xam ne day màggali nekk ci werante woo xam ne werante wu àddina dong lay doon. Te loolu ku ko def yaa ngi nax sa bopp. Yal na Yàlla yóbbu seeg jàmm ak tawféex, barakatu Seexal Xadim. Bu ko defee ñu barkeelu ci.
Waaw, bàyyi ma bàyyi la nga tëjee ko. Kon nag mbokki internet yi, waaye mbokki téléspectateur u Khelcom Prod, yéen a ngi noonu, mu ngi noonu. Tey jii ñuy def sunu waajal màggal ak Serigne Dame Sène, Dame Choisir, Dame Safar, Dame Teraanga ji, noonu ngeen ko bëggee woowee rek, comme ni nga koy waxee, ngeen ànd koog seen doom, seen xarit Soxna May Bintul Xadim. Damay tëj détail bi nag di wax ne fii li duuf ci nag bi, comme ni ñu koy waxee, nee nañ xajandoowut ci cin li. Kon waxtu wi dab nañu. Sëñ Dame, nga dikkal ñu ci rek ci nu mu tuddati sax? Yaay sentir. Kon daam defoon na choisir, def teraanga ji, léegi sentir. Kon murid yi lépp lu ñu sentir ci màggal gi daal am nañu. Am na ku sentir ruy nag, wax naa la ko keroog, war nga tey sànq rek war nga cee dikk, ndax amuti bañ te daa sentir ruy ci màggal gi. Kon nañ ko ruyal.
Kooku boppam lay wax ne moom.
Kon mu ngi noonu. Kon sëñ Daam, nga ñëwoon ñu ci yaay sentir, incha Allah ñu tëjee ko jotaay bi.
Barakatu Seexul Xadim, barka màggal gi. Xam nga moom Sëñ Tuubaa rek la ñuy yëg. Waaw, Sëñ Tuubaa rek la ñuy yëg. Amul kenn ku am si ñun beneen cër. Te noonu ñu si mel, gëm nañu ne ñëpp noonu lañ ci mel. Ndaw ñi fee nii Sëñ Tuubaa rek la ñuy yëg. Yëguñu leneen. Seeni guddi, seeni bëccëg, seeni suba, seeni ngoon, Sëñ Tuubaa dong la ñuy yëg. Yëg sëñ bi nag li tax mu am solo mooy da lay génne ci mboolem yi ñu sib, da lay génne ci mboolem yu lënt yi. Yëg sëñ bi da lay génne ci mboolem yu araam yi, da ngay dem ba da ngay set wecc. Moo tax yëg Sëñ Tuubaa mooy li wér. Yaa nuy moom, Maam Bamba, yaa nuy moom. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yaa nuy moom. Man Bamba laa sentir. Daam jógati na, kuy daam, daam seen safar. Maay bandab annonce bi na leer, bés baa ngi ñëw, man Bamba laa sentir. Bés bi day ndigal, te ndigal des koy jëfe. Moo wax ne nan ko sant le boroomam ci lim ko may, nun Bamba lan sentir. Yaa bari njariñ, Maam Bamba, yaa bari njariñ. Saa nafhin bilaa dararin, kii mooy njariñ, nun Bamba lan sentir. Ahmadu Mbakke ay karbat la daa solit, karbatam yoo yee waral gaa ñi maraakiisu, nun Bamba lan sentir. Baraag la dëkk woon, mosula dëkk cim taax, sàkketam yoo yee waral gaa ñaa ngi air plus, nun Bamba lan sentir. Yére yu weex la daa sol te du am poos, ñàkk poosam gaa waral poos yeeg poset yi fees, nun Bamba lan sentir. Kan sil kitaabu la wax cey joojawaay, bëggul wurus, bëggul xaalis, mang ca alxuraan, nun Bamba lan sentir. Jàng alxuraan war na sa booba lebés, tudd Yàlla, sikkar sa di riir, bàyyi faa la wër, ñun Bamba lan sentir. Cey bernde yi, bernde bernde nag ci la alxuraan ne kulloo wasra boo màggala ngoog, yow gan gi loo sentir. Belli xar kanam teyre ci cant gi la, sol lu rafet, laal sa laj koloñ, gaa ñiy servi te naan la loo sentir. Nga naa leen may ga, mbaa sax nga naa leen dibi, mbaa misi wala soo sax yaay sentir, yow gan gi loo sentir. Salaat suñ orne njoñ ay ganaar teg ca kaw, def si ketchup, def ci mayonnaise, def ci pomme de terre, def soble ngay sentir. Am nanu makkaru nag, couscous ak petit pois ya ak vermicelle ba ak spaghetti ba, yow gan gi loo sentir. Ceebub seer am na, ceebub ngotit am na, ceebu koppin kaani sëlax yaay sentir, yow gan gi loo sentir. Soosu kaani it am na ak oromasi ak yaa motooñ am na, caw sa xir tànnal sa suwaa, yow gan gi looy sentir. Laaxub araw am na, laaxub sangal, laaxub bisaab nëtëre wala sow yaay sentir, yow gan gi loo sentir. Cerey mboq ja mbaa sax cerey suuna ja, cerey leeg cerey baaseeg taalaale ja, yow gan gi loo sentir. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Barakatu Seexul Xadim dina gën a yaatu insha Allah rabbi.
Xaar leen ko, Serigne Dame mu ngi ñëw ak loo sentir. Murit bi yow loo sentir? Ñun nag xam naa ne borom mbégte mi la ñu sentir, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, macha Allah. Yal na Yàlla yu guddal fanam, xëccal ñu ko, xëccal ñu ko, xëccal ñu ko bu mu gën a gudd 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 gudd. Ñu ngi koy ñaan nag di ko dagaan buur bi laahu taala. Ñu ngi nag kon nag wàccee jataay ji foofu, di gërëm nag Serigne Fallou mi nga xamee ne moom lañ àndaloon ci.
Ci détail bi, waaye di gërëm mbokki ñi nga xamee ne moom lañ teewaloon, waa benn fanu safar, waa kuréel Safinatu Amaan ci njiital Serigne Cheikh Fall, di teeru nag benn fanu safar bi comme ni ma ko waxee fii ci Buqawatul Mubaarak, fii ci jaar yéemu. Kon sëñ Daam, tàggool nag, sant waa Xelcom Production.
Jërëjëf, ñu ngi sant waa Xelcom. Ñu ngi ñaan na pàkk ba barkeele. Yal na ni télé bi barkeele. Barakatu Seexul Xadim yokku gu yaatoo yaatoo yaatoo. Sëñ Fàllu, ñu ngi lay ziare te di la jaajëfal ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla àggale sa yéene, mottale seen barakatu Seexul Xadim. Di ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Wax naa ci mujj way ne Cheikh Muntaxa na fi yàgg. Nee leen amiin. Mat na idole, mat na référence, may na nu courage. Cheikh Muntaxa xalifa bi, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla bàyyi ko fi, mu ànd kook sagom, ànd kook mboolem taalibe barakatu Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, sëñ Daam, dañoo waroon a jox exclusivité rek, waaye li ñu ñëwal baax na. Kon nag damay waxaat rek fi amaanillaahi ba beneen jotaay, incha Allahu rabbi, ak seen doom, seen xarit Soxna May Bintul Xadim, waaye ci Xelcom Production. Jaajëfal naa sëñ Fallou ak ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy teewlu ñëpp.
18 safar mi, ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal.
Bisu màggal Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Bisu màggal Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi. Bisu màggal Tuuba mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar. Mooy 18 safar.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar. Mooy 18 safar.